Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum cher internet bu Univers Info TV, dafay nekk chaque jour mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag dañoo ñëw seet si koo xam ni ci musique kenn dootu ko présenté ti, mu nekk biir Ramdan, ñu koy wax ki nga xam ne mooy Lamine Nar. Lamine Nar nag, ko wax Ramdan xam ni mooy kër bi, mu ngi ci biir bu baax a baax. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, ñu mën a xuus jàll ci waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam waa Univers, maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bégee. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, dañuy julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suma yaay Ajaratu Ndey Mari Njaay Gawlo, yal na ko sunu borom xaare àjjanay firdawsi. Di ñaanal suma sëriñ Alaaji Baara Mbàkke Falilu, yal na Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem, njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla bàyyi leen fi, ñuy wut seen bàyyi ci lu bari ci barke borom Touba. Di ñaan Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm. Di ñaan màggal gi ñu dëgmal, sunu borom yóbbu ñu ci jàmm, ñu fekke ko ci jàmm. Lépp lu fa waay ñaan mu doon lu gën ci yow, yal na ko sunu borom nangu ci barke borom bis bi, barke Xaadimal Mustafa. Di siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Tey bu ñu waxee tey Lamine Nar nekk na koo xam ne mi ngi biir Ramdan te yàgg na fi lool. Ñu bëggoon xam rek intégration bi nan la demee biir Ramdan.
Waaw, intégration bi nu mu demee yomb na, yombul, ndax ku ne xam ne diggante Thione Seck ak Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, Ndeye Marie lu Thione mësa way moo ko aw. Bis dama jóge vacances, jóge Hollande ñëw Sénégal 2002 je pense, xaw ma 2001 2002 yooyu la woon. Maturin mi tey demoon Touba, guddee ñëw, ma dama ñëwoon pour baal si rek, ah. Ma ñëw taxaw di seetaan, gis Alaaji Madun kase di tëgg, ma yéeg jàppale Alaaji Madun ba soirée bi tas. Thione Seck tourné na ba boo paree taxawal nga xaar ma. Ma ne ko ah, waaw, ok. Soirée bi tas, ma dem këram, mu ne ma dama bëgg bis ni ki tey nga ñëw bokk Ramdan di ma tëggal. Ma ne ko waa, man nekkuma Sénégal nag, man bitim réew laa dëkk, te dama fa am liggéey yu am importance, dama fay joxe ay école de musique, dama fay jàngale ay tëgg, en même temps di liggéey di jouer ak artistes yu mag yi nekk foofu yëpp. Du ma mën a bàyyi sama liggéey di ñëw fii di toog tëgg, mais heure bu ma fi nekkee, heure boo ma soxlaa rek dinaa ñëw di la jël, ndax man déjà man yow yaay sama waykat, te yow sama ndijaay nga, bëgg sama yaay yar ko, jàngal ko lu bari ci musique. Mu ne ma noo, dama ni yow noo xoolal, da ngay intégré Ramdan. Yàlla di def di def ba Alaaji Madun bàyyi Maturin rek nekk fa ak Adama Diagne ak ku ñuy wax Tons Pa Daouda. Thione Seck, ma ñëwaat vacances, mu ne ma yow li ma la waxoon ba tey. Ma ne ko waa léegi am problème, comme des fois damay ñëw Sénégal di fi yàgg, ok, mën naa toog toog noonu. Ñu commencé toog tuuti rek, ñu am tournée Italie, Angleterre ak Suède. Mu ne ma yow yaay dem yaag Maturin. Ma ne ko amul problème. Ma ànd ak moom tournée, ñibbisi, toog ba Yàlla def amour bi gën a dugg sama diggante ak moom. Ma ne nag ah, comme moom ndeysaan Yàlla dogal ne na ma bëgg na ma, bëgg naa ko, xaaral ma toog rek jàppale ko, sama nijaay la. Ñu toogaat jimmi jamono, ma ne ko ok, man dama war a dellu Belgique, non, dama war a dellu Belgique, waaw, pour dem renouveler waat samay kayit. Mu ne ma demal. Ma dem 2009, mu ànd ak Maturin. Après Maturin toog, moom Thione Seck, ma ñibbi Belgique, non, waaw, ma ñibbi ñëw Paris, muy G Maturin kase ñëw. Mu ne ma ça fait l'occasion sax, dama la doon woo téléphone ni sax pour nga ñëw jàppale Maturin, parce que Bira moo waroon ñëw, dem ba ci digg bi ne dafa xaw a tawat, mënul dem. Ma ne ko amul problème. Youssou Dieng mii laa àndaloon, Youssou Dieng, ñu jóge Belgique ñëw Paris. Youssou ne ma waxoon naa la ko, ñëw. Ma ñëw, Thione ne ma yow dama la doon woo ni léegi sax pour nga ñëw. Bi ma ñëwee ñu toog, après Maturin continuer, ñoom ñu ñibbi. Thione Seck woo ma ne ma Lamine, fi mu ne nii wax dëgg Yàlla, comme yow xam nga sama musique te yaakaaruma ci kenn, dama bëgg nga ñibbi si Sénégal ñëw Toog di ma jouer. Bi may wax loolu boobu maa ngi Belgique di doxal bu baax nag. Waaw, sama yaay toog bi ma ñëwoon di toog neexu ko, wax dëgg yàlla neexu ko. Mu ne ma man yow yaay samay loxo, yaay sama tànk, bu ma sañoon nga toog Belgique, boo bëggee ñëw Sénégal nga def un mois. Coon na ko Ndeye Marie kii maa ko wax pour mu ñibbisi ñëw toog di ma tëggal. Sama billet bi ma ñibbisee, Thione Seck moo ma ko yónnee. Bi ma ko yónnee, Rose Diop mii tey mooy sama seede, moom laa ko njëkk a wan ne ko ah man de Papa Thione daf ma woo pour ma ñëw Sénégal léegi définitivement pour toog di ko tëggal. Sama yaay ne ma Lamine toogal Belgique liggéey, heure boo bëggee ñëw def un mois 2 mois, gënoo ma bëgg Thione Seck liggéey ak moom. Thione ne ko Ndeye Marie na Lamine Naar ñëw ñibbisi toog jël ma, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci safaan, wax dëgg yàlla. Man ni Ndeye Marie man dama bëgg Thione, bàyyi ma ñëw. Mu ne ma ah waa baax na, ma ñëw toog di liggéey ak moom, di liggéey ak moom, di liggéey ak moom ba yàlla dogal ñu demaat tournée 2006 si la njëkk a yóbbu Waly. Bi ñuy ànd ak moom dañ ko doon yóbbu pour mu fubbali. Yàlla di dogal bu ñu mësaan dem ci kii bi maag Waly ñooy bokk nekk, ñooy séq lu bari. Moom chaque jour buy wax sax da koy wax, danaan bi ma demee benn yére laa doon sol, mu yére Lamine Naar. Lamine Naar la moo ma doon jox lépp ba bañ nag ba Thione Seck bu ko daan jox xaalis pour mu jënd yére, barke sëñ Baara man, barke Sëriñ Baara man la koy jox ne ma àndal ak Waly nga defal ko lii. Ba yàlla di def tey jii Thione Seck yàlla jël ko, Waly Seck yor Raam Daan di ko doxal. Lii moom ma dugal Raam Daan. Waaw, ma sacrifier lu bari nag ndax Raam Daan, bàyyi lu bari ndax Raam Daan. Waly xam na, Thione xam na, Ndeye Marie Ndiaye sama yaay xam na, yàlla mi ñu tiim xam na, Ousmane Camara ma ca Amérique xam na. Ma sacrifier lu bari, dégg lu ne, daj lu ne ndax Raam Daan. Ba tey Waly Seck yor ko di ko doxal, ñuy sant yàlla bu baax te xam ne ñu Raam Daan duñ fi gan, duñ fi daal loo xam ni nit ñi war na ci amee laam-laamee, parce que ça fait l'occasion ma leeral lu bari. Tey man dama doon toog di tëgg samay tumba, ñu toog nii may tëgg tumba, ñu bari dañ may woon naa ma Lamine Naar loo joteeg Waly, Lamine Naar dañ la gis géotoo, Lamine Naar dañ la gis tëggatoo. Man leen man jotee mag Waly dara, fulla ji ne ci man. Thione Seck bi muy dund, barke Serigne Bara daka daan wax, danaan fulla ji ne ci man mi rek moo ne ci doomu Ndeye Marie Ndiaye Gawlo ji. Te tey bu ma nekkoon Raam Daan gis fa loo xam ni neexuma wala awmatuma yëg-yëg pour nekk fa, am naay fulla ne fi ñukk lépp. Man ñi ma soxla bari na, man ñi ma soxla bari na. Yàlla dogal na ni chaque jour moo ko dëkk bu ma bëgg a dem ci àdduna mën naa fa dem. Di ñaanal sunu baay bu baax boobu Alaaji Dut Njaay Kumbaroos, yàlla xaare ko àjjanay firdawsi, ginnaaw yàlla ak sunuy waajur, lépp lu ma mel rek moom la. Fépp fu ma dem ci àdduna moom la. Tey bu lépp yombee ci man ba may dugg fu ne ci àdduna grâce à Doudou Ndiaye Rose, dama koy ñaanal sunu borom xaare ko àjjanay firdawsi. Du mës a dañ sama xol, du mës a dañ sama xol. Kooku dafa nekk koo xam ni du ma ko fàtte ba may sàngoo suuf, di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana. Moo tax bu ñuy wax loolu ñoom xamuñu Raam Daan chaque jour dañuy indi lu bees. Bu njëkk musique da nga ci daan gis ay doo daanoo ci gis tungune, mooy sabar bu gàtt boobu. Daanoo ci gis ndeer. Ankay jamonoy Thione Seck amoon na ndeer, mais après bi Waly ñëwee nag moom moo indi ay tungune ci musique. Cheikh Anta ñëw indi tungune, ba tax na léegi orchestre yi bari di teg tungune. Ay tumba bu njëkk ci salsa nga ko doon dégg ak musique gu démb. Bu njëkk sabar amul woon, tembaal moo amoon ak tumba. Yàlla di def ci li ma dégg ñu ne Aziz Seck jëre moo njëkk indi sabar ci musique. Waly ñuy doxal di indi lu bees. Tey ñu indi ay cung, bu subaa ñu indi tembaal, bu subaa ñu indi kongaas. Ma bëgg a leeral sénégalais rek ne leen li may tëgg ak li Mathurin di tëgg ñoo bokk sonorité.
Mënuñu bokk ci kaw scène bi. Tey bu Wally soxlawaatoon temba kii ay tem ay tumba, suba dañ koy tegaat.
Mais yow, ci sa biir bi ngay intégré Ramdan, yow li nga wax histoire bu fort la, histoire boo xam ni c'est solide quand même. Lan moo tax ngay séddee kooku place bi alors que yow yaa ko fondé? Ndax ni nga waxee ni yow ak Papa Thione la woon. Ba pare tamit Papa Thione defoon na la nit koo xam ne confiant na, parce que daf doon yëkkati xaalis di la ko jox ngay jëndal doomam yére. Donc est-ce que yow nekk nga nit koo xam ne tey ji da nga war a pousse Ramdan ak li nga fi nettali lépp?
Non, du affaire pousse. Tey yëg-yëg la, yëg-yëg la rek. Wally mooy sentir li ko neex ci musique am. Man Ramdan, suba damay mbalax, suba ma tëgg cool, suba ma tëgg ay kongaas, suba ma tëgg tembal. Maturin tey man su ma amee yëg-yëg fekk ko muy tëgg, damay ñëw na ko morceau bi dama ko sentir, du ci teg baat, day puus ma tëgg. Mbay si noonu, xaali noonu, Seex Anta noonu, Njaga noonu. Foofu Ramdan man kenn mënuma fa puus, ndax Ndeye Marie Ndiaye jurul doom ju ñàkk fayda joo xam ne day toog ci ay orchestre ñu koy manquel ba muy gis boppam. Non, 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 non. Ramdan heure bu ma demee ba sentir ne man Lamine Naar amatuma fa, gis naa amatuma fa place, wala ñi ngi may xoolee benn bët, wala teg nañ ma fu ma warta teg, am nay fulla ne fi ñukk lépp dem fu ma neex. Man bu ma bàyyi woon Ramdan tey tey du ma some, te du ma nekk ci orchestre bu ndaw, orchestre bu mag bu ñëpp yi wër lay nekk. Du dëgg? Kon foofu je suis à l'aise.
Mais tey yow gis nga sànq wax nga li nga xam ni moo la fondé. Est-ce que nekkul ni li Ramdan ñàkk porte moo tax tey Lamine Naar ak dignité am, structure am may ko mu fay nekk di fa càmba càmbare? Parce que nekk na foo xam ne tey jii ku neex adhéré, ndax sur scène sax nit dafay taxaw ni bokk naa biir Ramdan, comme le cas de Banaya.
Waaw, Banaya dafa ñëw ak yëg-yëgam ak li nga xam ni moom la sentir, mais Ramdan ñàkkul porte. Dafa am Ramdan, am Faramareen. Ramdan bi ko Thione Seck di fondé, di ko fondement ko pour ku jug rek ne Ramdan, ku jug ne Ramdan. Te ki fi Thione Seck bàyyi tamit ñàkkul fayda, ñàkkul personnalité, ba ku ne di Ramdan bopp yi nga fay gis rek nga fay gis, wala tet yi nga fay gis rek nga fay gis. Gisoo fa kenn ku jugee ci àll ba ñëw naan Ramdan laa bokk. Chaque jour dama leen ko wax, yéen da ngeen di jaawale Ramdan ak ay xaritu Wally. Des fois da ngay gis kenn ku taxaw ci internet bi di wax rek, nga ni boo leen laaj ngeen ni kii Ramdan la. Non, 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 non. Ramdan mooy orchestre bi li fi Thione Seck bàyyi, mu am ay këyit jox ko doomam, doomam di ko doxal. Ñooñu ñooy Ramdan, comme mooy ñun ñi musiciens yi. Banaya nag yëg-yëgam law def rek. Nit ku ne man am naa droit tëgg ba mu neex ma, ma ne ok, léegi wax dëgg yàlla sentirutuma Wally Seck, beneen waykat laa sant dem ci moom. Lan mooy problème bi? Messi day jógee Paris dem Bayern, est-ce que dafa garaaw? Mbër yi dañuy jógee écurie bi dem écurie bële, est-ce que dafa garaaw? Léegi pourquoi musique bu kenn jógee fii dem fële rek mu war a indi polémique wala indi coow? Nit ku ne yaay xool li la neex ak fi nga sentir nga dem fa. Yëg-yëg la rek, mais du question ni kii jóge na fii dem fële, kii jóge na fii dem fële, mu war a dem, mu war a nekk coow. Non, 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 non. Kii nu mu tudd, Madi Camara, ci Thiat Seck la nekkoon di ko tëggal. Bi mu bàyyee ci Thiat Seck dem ci Sidi Diop, est-ce que dafa am coow? Baye Mbaye tamakat bi, Thiat Seck la doon tëggal. Bi mu bàyyee Thiat Seck dem ci Ibro Nadio, est-ce que dafa am coow? Pourquoi Ndeye Ndiaye Banaya ne Ramdan laa bokk rek mu war a nekk polémique bu rëy, ku ne di ibbi sa làmmiñ di wax, ku ne di wax? Amul sens. Nit ku ne fi nga am yëg-yëg dem foofu ngay dem. Ramdan amul porte boo xam ni ku waay neex dem, ku waay neex, ndax ki fa yàlla teg muy doxal di suñu waykat ñàkkul fayda. Ni mu baaxee noonu la amee ful la, wax dëgg yàlla.
Ku nekk xam na waajur ni mu mel ci doom. Bu nekkee benn instant nekkatu fi, vide boobu day nekk ci ki nga xam ne moo di doomam. Est-ce que nekkul le fait que ku xam Ndeye Marie Ndiaye Gawlo xam ko ak ndaanaanam ak li mu def biir Sénégal ak li mu def partout sax laay wax, mais xañ na bi mu jógee wala bi mu dëddoo àdduna dem ci la Lamine Naar xaw a mel ni dafa kii ci carrière, maanaam doo ko gisati ci yu baree bare?
Waaw, man déjà même bi sama yaay du dund sax, kenn du ma gis ci yenn détails yi, parce que à chaque fois rek daf ma daan, même bi ma nekkee xale, bi ma màggee, bi ma amee soxna, bi ma tukkee, lépp, même benn baat lay def sama nopp: Lamine Naar, foo mënti taxaw ci àdduna Xamal ni Ndeye Marie Ndiaye Gawlo mooy sa yaay. Loo mënti def, bu ñuy bind du ñu bind Lamine Naar kese, dañuy bind Lamine Naar doomu Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. Dama bëgg foo mënti génn rek dee ma bàyyi xel. Wax jooju ma waxoon ba tey nag dafa nekk ci man, parce que man gor laa. Ba pare sama yaay bi mu wàccee liggéey daf ma fi bàyyi famille bu baax, du dëgg. Daf ma bàyyi sama famille ñu baax, samay magu yaay nekk fi, seetaanuñ ma, samay soxna seetaanuñ ma, Yàlla suturaal ma, ma am famille bu baax. Moo tax ñàkk yaay moom kenn mënu ko amul remplacer, surtout nag yow nga nekk ñaar kese kese, benn bu góor benn bu jigéen. Sa yaay nekkoon sa complice, nekkoon sa xarit, moom nga doon waxal. Ku ne xam ne Lamine Naar nu mu bëggee yaayam, ku ne xam ne Ndeye Marie nu mu bëggee Lamine Naar. Sama yaay waaw manqué na ma, manqué na ma trop trop trop. Su ma taxawee na manqué wu ma man sama yaay, man chaque jour damay jooy sama yaay, damay dawal sama oto ba ci digg ba jooy. Des fois ma jóge tukki yor xaalis bu bari, des fois ma dugg sama néeg toog, ma ni sama yaay man kese nii, ma toog ak sama soxna, samay doom, heure bi waroon fekk tey ma naan Ndeye Marie jugal ñu añ wala jugal ñu reer, gisuma sama yaay, mënuma may sama yaay dara. Wala tabaski jot, su ma jëndee sama xar ba pare, sama xaru yaay tege, ma ni non, an sama yaay, gisuma ko. Mais damay gëm Yàlla, sant Yàlla te xam ni Yàlla moo ma ko joxoon, Yàlla moo ko jëlaat. Mu nekkoon ndey joo xam ne référence la, ku baax, dërëm ak million la yemale, ba pare doylu. Man moo ma yàq ci lépp. Sama yaay du fen, du jëw. Man boo ma xamul wala mën nga ma waxal lépp, mais Lamine Naar ku ko xam xam na ne man nitu dëgg laa, du ma fen, du ma jëw, du ma wax loo xam ni lu ma la ragal a wax. Sama yaay noonu la meloon ak koo mënti doon, bu la bëggee wax dëgg da lay wax dëgg. Mais dañuy sant Yàlla bi nga xamee ni jur na ma fi ma war a juree, yar na ma, toxuma cigarette, naanuma sàngara, sàccu ma, fenu ma, macha Allah, kenn mësuma jëli fenn. Éducation boobu dama koy sant Yàlla, parce que sama yaay daf ma yar yar boo xam ne man mën naa nekk fu ne ci àddina, ba pare mu teral ma, xool lu ma am. Barke borom Touba Mbacke, sama yaay bu demee tukki ma dem tukki. Bu Youssou Ndour ndeysaan dafa mës a ne ma noonu Lamine, loo gën a góorgóorlu sa yaay góorgóorlu, parce que sa yaay bu ñu àndee tukki benn nit rek lay, yow ak Njeng rek lay wax, sama doom ji Njeng ak bébé fa sama rak. Kon dañuy sant Yàlla bi nga xam ne ni Yàlla may na ma yaay joo xam ni fu ne la ma nit di teralee ci àdduna. Damay toog sax, ah yow de dama la bëgg ndax sa yaay yëkkati ay teraanga di ma ko defal. Kon sama yaay dama koy ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana firdawsi, Yàlla yërëm ko, te xam naa ni moom ma nga àjjana, ndax kenn xamul woon doom ju mu jur ak ju mu jurul. Sunu kër boo fa mësaan dugg, ñi seen xel naxari, ñi nga xam ne ñii teg du ber kenn. Sunu kër mësul am gardien. Barke borom Touba, Ndeye Marie liggéey jox doomu jàmbur yi, jox doomu aadama yi. Moo tax man fu ma nekk ci àdduna du ma tiit. Soxna si, man ragaluma dara ci àddina. Barke Serigne Bara, ragaluma dara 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 ci àdduna. Suñ ma waxoon néeg bële gaynde fa nekk, duggal, am na la fa ne boo fa duggee gaynde gi lekk la. Barke Serigne Bara, ma gëm Yàlla ne damay dugg, damay jël sama yaay teg, ndax dafa ma waxoon ne ma loo bëgg loo bëgg di nga ko am. Yaay man dama sant Yàlla bi ma Yàlla joxe yaay ju gore, yaay ju baax. Billaay, barke borom Tuubaa.
Tey doo gan ci milieu showbiz bi, yàqante bi am ci biir ay weerante ba tax ay audio sax day fuité ci ay xarit xarit ak ñoo xam ne dañuy bokk même label, mais tout le temps dañuy gis ni yàqante bi da cee bari carrément, ba ku nekk ragal lu wax dara moroomam.
Loolu yëpp éducation la. Ñàkk éducation. Ñi nga gis ñi jàng musique fi ñu war a jàngee musique, est-ce que di nga ci gis kenn kuy teesante? Jamonoy ñoom Thione Seck, jamonoy Youssou Ndour, jamonoy Ismaïla Lo, Baaba Maal, Ouza, Moussa Ngom, ñoo gënoon a metti jamono jii ñu nekk. Seen rivalité moo gënoon a garaaw 100 000 yoon jamono ji, te daanuñu ko fësal, daanuñu ko def comme ni ko nii defee, te booboo gënoon a metti. Ñoom lu ne lan doon defante, mais doo ci teg sa bët, du ñu weerante, du ñu waxante audio. Ñoom lépp lu ñuy def ñu ngi koy defante seen biir, te doomu aadama du yëg du xam. Ñi mujjee ñëw ci musique bi nag ak ni ñu jàngee musique, xam nga ku dem ku jàngee musique xoslu, yàgg xoslu mu metti, mais yow pip nga dem commencé way ngénte, way kii, ñu commencé di la may xaalis, xale jigéen ñi commencé di la topp, ñii di la jaay e yaa fi nekk ak yaay lii yaay lii, nga guuxi mbagg foog na yaa ci ne. Non non, musique du foofu, musique du coow du xuloo. Pape Diouf way na ko, musique du coow du xuloo. Musique yow miy def musique, yow yaa war a njëkk a happy, yow yaa war a njëkk a nekk nit bu dëggu.
Yaa war a, parce que yow da ngay musique pour ñaax doomu aadama yi. Léegi pourquoi yow nga bëgg a nekk musicien, bëgg a yàq sa moroomu musicien, wala di déewante fi, di waxante ay audio muy génn ñaaw làmmiñ, seeni doom di ko dégg ak seeni njaboot? Loolu mooy lan? Ñun ay xale lañ, mais dañoo yoroo ci mag ñi, mais teewul ñun dañu am respect suñu ay kilifa. Man su ma gisee Coombaay dama koy respecté. Bi Coombaay di tëgg judduuma, mais tëggandoo nañ. Mbaye Dieye Faye bu ma ko gisee sàppoo. Ñun loolu la musique bi léegi kenn xamatul lan la, amatul respect, amatul cër. Da ngay nekk ci kaw seen sax yow boo da nga man damay seetaan des fois ay live, nit ku nekk ci kaw seen taxaw naan billaay maa mën a way. Yow doo xaar bañ la yaa mën a way, xaaral bañ la yaa mën a way. Musicien du tagg boppam, da ngay toog ba nit ñi ne mais diw moo mën a way. Mais ñun dofuñu, parce que jàng nañ musique, weenu musique la ñu nàmp, weenu waykat lañ nàmp. Nit mënul way lu ñu jaaxal ci àdduna. Mais sunu moroomu artistes yi yu bees yi dañu war a yar, dañu war a am yar, am éducation. Yow nit ki lay seetaan si sax dafa war a ñëw gis yow comportement boo xam ne man am na ñu bari ñoo xam du ma leen seetaan ci ñàkk discipline ci kaw scène bi, ci façon seen façon way, seen façon yëfu xamadi yi ñuy def ci wax yeeg yëfi dof yoo xam ne kenn xamul loolu mooy lan. Nit da ngay am yar, am personnalité. Yow mi taxaw di ci kaw scène bi, kii ñëw di la seetaan dafa war a ñëw xool ne ii sama waykat bi moo yaru, sama waykat. Mais xoolal sunu papa yeeg sunu ndijaay yi doon way, est-ce que ba tey da fu nu jouer day fees dell? Parce que yar gi ñu wane woon ba ñuy door moom la ñu wane ba tey. Booy nañu jéem a am yar te bàyyi yàqante bi, bàyyi audio yeeg, bàyyi yëfu manqué yi ñuy def. Musique pour yeete la ak pour bégal say fans, mais pas pour yàqante tey suba kii, suba kële, suba kële. Nañu jéem a nekk nit.
Mais coow li toujours day tourner autour ci Wally Ballago Seck, ndax boo xoolee mariage dañ naan bonheur moo am, mais mariage boo xam ne après dafa bëri coow, parce que Aline rakkam la te nekkul ci milieu showbiz, mais mariage am dafa bëri coow parce que après am na ay révélation yu ci am. Am na tamit ñuy wax ni que dafa marié pour femme bi pour son propre intérêt, nekkul mbëggeel ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yow loolu nan nga ko analyser?
Waaw, man xam nga am na détail yoo xam ne moom du ma ci bëgg di wax, parce que ay vie de famille jàmbur yooyu man nekkuma ci yooyu. Mais Aline Seck amul benn intérêt bu muy sëy ay naan intérêt moo ko ci dugal. Aline Seck juddu ci teraanga, baayam bàyyi fi teraanga, magam yor teraanga, yaayam sëy fa mu war a sëyee, sunu borom may ko teraanga. Yow teraanga bi yàlla may Kiné Diouf, macha allah, Waali rek teraanga la, Waly Seck rek teraanga la. Kon ban intérêt moo fa am? Yooyu nit ñi nañu bàyyi yooyu. Ñii sëy nañ fan war a sëyee, yàlla leen yàlla jiboole. Seen wax yi nii wax ak yooyu yëpp, man moom bëgguma ci dugg, bëgguma dugg ci ay détails ak ay waxi jàmbur yooyu moom intéressé wu ma. Li may intéressé mooy Aline sama rakk la, maa ngi koy ñaanal sunu borom may ko njaboot bu barke, sëyam bi cat bañ cee dugg. Ndax fi mu ne nii nit ku sëy 2 fan 3 fan sëy ba kiyagul sax wax yi commencé jolli, ku ne di wax bëgg a tojal doomu jàmbur. Nañ bàyyi yooyu te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak bàyyi. Aline Seck dafa takk soxnaam pour bëggal boppam, yàlla may ko njaboot gu barke. Ay affaire u intérêt ak ay affaire u lii, ku judd ci teraanga nag ngay mën a amee ay soxla intérêt. Thione Seck liggéey lu mu leen war a liggéey. Kiné Diouf di sa yaay, nga am ay mag yu am importance, mag yu am personnalité, ñoo xam ni fu sa bët xonkee mën nañ ko faj. Kon ban intérêt fa am? Non, nit ñi nañ bàyyi loolu, waaye fii amul intérêt. Nañ ko ñaanal yàlla moom jabaram ji, suñu borom may leen jabar gu barke, ndax xam ni àdduna bi jeex na ba pare.
Ba pare tout le temps ñi nga xam ne ñooy faral di yàqante dañuy nekk à l'extérieur te nit ñi dañ leen di may benn visibilité bi. Ku ci mel ni am Zozo, parce que boo gisee moom mooy nekk di yàqaate te may nañ ko visibilité boobu noonu.
Waaw, wax dëgg yàlla nag man moom détail yooyu bëgguma cee dugg quoi. Ay Amzo mooy yàqaateeg mooy def lii, wax dëgg yàlla bëgguma cee dugg. Amzo man seexuma ak moom dara lu ñaaw. Nit ku ne nag ni nga mel yaa ko bëgg a melal sa bopp. Amzo fekk naa ko Suède, seekuma ak moom lu ñaaw, xamaluma ko lu ñaaw, baax laa ko xamee. Seeku nu sax ay waxalanteeg demalanteeg dikkalante, mais yàq yooyu moom ku nekk ak sa gis-gis ak bëgg moom, peut-être gis-gisam la, bëgg-bëggam la, loolu moo ko neex, kiyam la. Mais man gisuma ko muy yàq ak muy wax. Nit ku ne daal boo bëggee nit wax dara nga koy déglu. Man déglu ma kenn. Man boo laajal ma sama waa kër, man su ma toogee ci internet bi di seetaan làmb laay xool, làmb laay seetaan, xooluma ay yenn ay ku kii di wax la ay ku kii wax la, intéressé wu ma, parce que man Tal naa leneen lu dul di déglu ay nit bu yàqanteeg man. Du ma déglu lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. Man boo ma yónnee audio 2 minutes sax, mu leer na ma kii su ma ko déggee, barke Serigne Fallou, dama ci am lu ma nax, dama koy supprimer, du ma ko déglu. Man du ma déglu lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. Man du ma déglu lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. L'essentiel, man nit bu dëgg laa, nit boo xam ne laa. Man su ma leeree ni yow mii tey du Njaay Mbeng sama mag la day way, su ma leeree ni yow bëggoo ko, bëgguma la. Abib Mbeng sama mag la day tëgg sabar, su ma leeree ni bëggoo ko, bëgguma la. Ablaye Dieng sama frère la, su ma leeree ni yow bëggoo ko, bëgguma la. Fatou Géwal mook Ndeye Mari Ndiaye benn bakkan, su ma leeree ni bëggoo Fatou Géwal, bëgguma la. Viviane mook Ndeye Mari Ndiaye, ku ne xam ne seen diggante, su ma leeree ni bëggoo ko, bëgguma la. Waly Seck moom ñëpp ñëpp a may seetaan. Am na ñoo xam du ma leen nuyu ndax Waly. Am na ñu nekk Amérique di dox, may daje ak ñoom, buñ ma joxee loxo dama teel sa loxo. Am na ñu ko fekke ci télé laay waxee. Sénégal fii am na ñoo xam ne du ma wax ak ñoom, du ma leen nuyu ndax Waly. Am na ku ci dem sax di kalaame naan xaw ma Lamine Naar wax ko mu bàyyi ma, parce que dégg naa dafa toog xaw ma fan. Man du ma yàq kenn. Man maa ni man Lamine Naar, Waly laay liggéeyal, sama rakk la, teg na ma fi ma war a teg. Tey bu ma demee ba gisatuma loolu, amul problème. Mais tant que maa ngi nekk ak moom, pourquoi yow nit mu leer na ma yow bëggoo Waly, yow da nga bañ Waly, te Waly man moo may fay, moo may fay, may def li ma bëgg a def. Yow nga bañ Waly, ma bëgg laa bëgg, pourquoi? Kon man naa féex laa, noonu laay dundee. Man sama nit moom sama nit la. Bëggoo Waly, bëgguma la. Bëggoo man, boo xuloo ak sama jabar sax ma xuloo ak yow, barke borom Touba, noonu laa mel.
Waaw. Mais délégué Amar seen biir la bokk, te am Zozo mi ngi koy wax ay kàddu yu ñaaw ba di ko tuumaal que ni dafay nekk ak jabaru jàmbur yi, cité ki nga xam ne moo di jabaru Cheikh Amar.
Yow xam nga sama xarit nga, sama xarit nga. Man wax yooyu sama yoon nekku ci. Man yooyu moom duma ci wax. Sama xarit nga nag.
Yaa ngi biir Ramdaan.
Waaye man ni bu ma nekkee biir Ramdaan, laaj ma ci Ramdaan.
Mais délégué foofu la nekk.
Délégué nekkul Ramdaan.
Délégué foofu nekk ko.
Délégué xaritu Waly la. Bokkul, déggoo lu ma la wax. Ramdaan musiciens yi ñoo nekk Ramdaan. Ramdaan amul benn xaritu Waly bu nekk biir Ramdaan.
Mais délégué day jox ay décision, ndax boo xoolee bi bànn yaa ñëwee, moom moo toog ni validé guñ ko.
Oh, soxna si, xam nga man déjà yow man ñi ngi waxtaan waxtaan bu am importance. Nañ continuer foofu te bàyyi ay waxu kii ak kële. Laaj ma ci Lamine Naar, sama vie ak sama vie wu orchestre. Comme li nga ma laaj, am na ñu bari ñoo xam leeral nañ leen, mais ay délégué ay ñi ak bul ma laaj, parce que ñoom lu ñuy wax rek seen yëg-yëg la ñuy waxee, yëg-yëgam lay waxee. Délégué xaritu Waly Seck la, c'est normal. Man dama faa délégué, man délégué faa naa ko de, ndax délégué kenn du laal nitam. Kantaan ak ay jabaru jàmbur ak ay lii, man loolu du ma ci wax, du ma ci polémique, du sama yoon nekku ci, xamalu ma dara délégué. Su ma ko gisee kër Waly laa ko gis wala soirée, sekk ak moom jàmm. Leneen lu muy wax nag moom la concerné. Man kañ laaj ma ci wàllum tëgg mi, Lamine Naar nu mu def ba tëgg, fu mu doon noo tëgg, lan la lii, fan lan lay, lan mooy ay projet am, moo ëpp importance yi nga may laaj. Du dëgg? Ok.
Mais xam nga Lamine Naar mi ngi ci showbiz bi, te ku ne xam nga ni fi nga meññee da nga ciy comprendre yu bari, nekkatoo koo xam dañ lay présenté wala soit nga man pour man ko loo wax ci musique rek téere lay doon, parce que nekk nga ci ba pare, comme ni nga ko waxee sànq, da nga ko nàmp mu nekk ci yow à 100%. Kon ñiy wax ñëpp, man yaakaar naa ni ci yow la gën a war a mën a foore comme biir Ramdaan. Mais ñiy wax ni que Ramdaan dañ ko war a utal porte, lan nga leen di wax? Ndax Rambo toog na fi ni Ramdaan sax am na jaaykatu was, te bu paree waaye daf koy daggal sale.
Waaw, non, déggoo Ramdaan, xanaa déggoo lu ma la wax. Porte Ramdaan bi nekk Ramdaan moo raw porte ba nekk 100 mètres. Porte Ramdaan moo raw porte ba nekk 100. Yow déggoo lu ma, tet yi ngay gis Ramdaan ba nga ba Waly commencé ba tey, ñoom rek nga fay gis. Koo fa gis keneen? Da nga gis ñu tëgg délégué yéeg ci kaw seen bi jël sabar tëgg. Da nga gis ñu tëgg Rambo yéeg ci kaw seen bi jël batterie ba tëgg. Jaaykatu was bi mooy kan? Mooy jaaykatu was, xam naa mooy ki bëgg Waly rek, tuddee boppam was faramaareen, bu ko neexee ñëw taxaw. Mais orchestre Ramdaan ña fa nekk fa la ñu nekk. Est-ce que da nga yow mës nga gis kenn ku nekk orchestre Ramdaan génn di wax ay waxi mankaay wala ay waxi dof? Non, nañ bàyyi ku wax rek ñu jël la ne la yow Ramdaan nga bokk wala Ramdaan nga nekk. Non, Ramdaan Thione Seck ñam fa tegoon ba tey ñoo fa nekk. Papis Ndiaye mooy chef d'orchestre, ka ca topp, ka ca topp, ka ca topp, ka ca topp, respect moo fa am ak cër. Ramdaan du orchestre yi de. Ramdaan famille la. Ramdaan famille la. Ramdaan famille la. Ñi fa nekk Xam nañ seen bopp. Wasalaam.
Waaye léegi pour clôturer ko rek, da ngay def sa mot de la fin ak tamit en tant que porte de voix nga bàyyi ñu yenn kàddu yoo xam ne ñi nekk ci showbiz bi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, li may tàggatoo mooy di santaat Yàlla, di ñaanal Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm, di siyaar sama famille, siyaar samay doom yëpp, di leen wax ni la daal musique passion la ak bëgg-bëgg. Musique du pour yàqante. Sama moroom yi di ko jëmale ci man, commencé par man, nañu bàyyi yàqante bi. Ñi nga xam ni comprendre gunu musique, école des arts yaatu na, nañ dem jàngi musique, dem jàngi ay gaam, moo gën nekk ci kaw seen yi di defanteek waxante yi ñaaw. Dem leen jàngi musique. Musique da nga koy jàng, musique dafa am compter, da ngay compter, da ngay dem jàngi, ñu jàngal la lan mooy musique. Boo waree fii nga war a waye, fii nga war a daanele, fii nga war a yuuxu, fii nga war a wàcce, moo gën yii ñuy def nii. Te xam ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ñun ñëpp ku ci tukki benn drapeau ngay wane, wane woo drapeau France, wane woo drapeau Suisse, wane woo drapeau Amérique, drapeau Sénégal ngay wane. Léegi pourquoi ñu bëgg a xiiroo, bëgg a ŋaayoo? Nekk leen ci jàmm, yéenante jàmm. Buñ ko defee dinañ am xaalis, parce que sunu fans yi ñun ñëpp benn lañ. Ki bëgg kii mooy bëgg kii, mooy bëgg kële, mooy bëgg kële. Te bañ a bàyyi nit ñi ñëw ci yéen di wax ngeen leen di gëm. Ku ñëw ci yow di la wax naa la diw nee na li, boo ko fereenee saaga ko ne ko sama kër bu fi duggati, beneen yoon dootu la nettaleeti. Mais bu fekkee ni dafa ñëw, waa diw de démb yow la amee, nga naan ko ah ah doo yëfi dof la. Nekk leen ci, nekk leen, temps bi dafa gàtt. Nañu jéem a xool nu ñu amee xaalis, jéem a xool nu ñu bégalee suñu bopp ak suñuy fans ak suñuy njaboot. Di ñaanal musiciens yépp yi ne Sénégal, yal na leen suñu borom defal jàmm. Képp ku ci am baat di way, yal na suñu borom wéral sa baat ci barke Seydina Muhammad. Su dee wax naa fi loo xam ne gaañ na kenn, maa ngi tuub di ko jéggalu ci barke borom Touba. Man du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, bokkuma ci gaam boobu sax. Man musiciens yëpp samay xarit lan, man fu ne laay baal yi, man fu ne laay dem, fu ma am yëg-yëg damay dem soirée Sidi, damay dem soirée Naajo, damay dem soirée Pape Diouf, damay dem soirée Thiat Seck, damay ñëpp laay dem seen soirée, ñëpp laay dem seen soirée, parce que man Ndeye Marie Ndiaye Gawlo ma jur. Moom ba muy dund kenn du ko xaajal fii nga war a dem ak fee nga war a dem, ñëpp la doon awu, ñëpp la doon awu. Mais nag bu la leeree ni yow diw nga faa, diw goog nga faa, da ngay wane ni man kii laa faa, te bañ boo ko gisee ree, boo ko bu wanee ginnaaw nga saaga jamat. Non non non, man gëwuma loolu. Man damaa bëgg nit day dëggu, nañu dëggu, booloo, bokk ndey ak baay, liggéey te wàññi wax ji. Waly wax na ko, liggéey te wàññi wax ju bari. Ñoom bañ gis nga Waly, gis nga fi ko Yàlla teg nii, sunu borom moo ko fa teg. Xam la moo ko fa teg? Gëm-gëmam ak bëgg-bëggam ak Waly toppatoowul dara. Waly waxul waxu jàmbur, duggul ci kenn, Waly liggéeyam rek, barke borom Touba Mbàkke. Mais yow chaque jour ngay jàpp ni di ko xas naan diw nii la mel, diw nii la mel, te chaque jour niw diw googu di avancé. Mais war nga xoolaat sa diw di avancé, yow ngay dellu ginnaaw, war nga xoolaat sa bopp. Nañu gëm li ñu gëm, te ñi xale yi ci topp ci Waly te xam ne ñoom Waly mooy seen kilifa, ñu jox ko cëru kilifa, te xam ne ku ko ci topp jox ko cëru kilifa, barke borom Touba Mbàkke doo ko réccu. Ndax man xam naa xolam, xam naa xolam. Xam nga Youssou dafa jàppale ay magam, jàppale ay rakkam, jàppale ñëpp. Youssou Ndour jàppale ñi mu war a jàppale ñëpp. Kon nag ñoom bu nu nee ok Waly sunu génération Waly la fi Yàlla teg, dañ koy war a nangu te topp ci ginnaawam nag, te mu nekk lu dëgg ci ñoom. Ku ko ci def rek doo ko réccu, ndax man xam naa xolam, xam naa xol heure bu toogee rek da mi ngi xool li jéem a avancé xale yi. Des fois nit Waly bokk na fekk sii di concert fii CICES, bu neexul woon Waly loolu du am, ndax Waly bu ne woon non non man kese maay jouer, bokkuma ak benn xale seen, kon loolu du am. Mais pour nga xam ne Waly dafa généreux, xale bu ko ci topp rek nekk ak moom ci jàmm, xam ni kii sama mag la, moo ma jiitu ci aar, xam fi nga war a yem ak moom, barke borom Touba Mbàkke kenn du ko ci réccu. Waly dafa topp magam Pape Diouf, bi muy njëkk a wax boo mu ne Pape Diouf mooy sama idole, mooy sama woykat, toog nañ ci otom ba tàyyi, barke borom Touba. Kon nag yal na Yàlla def jàmm, di baalu ñëpp aax, di baal ñëpp aax, di leen siyaar yéen tamit seen télé bi law ca kanam ci barke Seydina Mohamed. Yéen it kenn déggu leen ci dara, boo leen tiitare nag na ngeen tiitare li ma wax, foofu laa yem.
Merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.